Sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xabibullah, di soppeb Yàlla bi, laaj yooyu mu laajoon, sunu Boroom tontu ko tontu yooyu ca proposition bi mu ko defaloon. Waxal doo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko li ma bëgg yépp danga koo joxe, waaye Yàlla tontu na ko ci benn par benn. Loolu nag di mujjug yonent Yàlla Idris, mu daldi wuy ji boromam, daldi ñëw dëkk aljana ja nga xam ni fa la baayam Aadam dëkk alayhi salaam. Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke. Waaye nag gis ne ni ko xamee, kon xeetu maam Aadam ña nga woon ca njàqare bi seen yonent bi demee wuy ji boromam, dem ca aljana dëkk ji fa, bàyyi leen fii ci kaw suuf. Ñoom nag ñu des ci. Xam nga ko amul kilifa moom, seytaane di sa kilifa. Ba tax na nag seytaane bi fi nekkoon di Iblis gis na ne amu fi benn yonent bu ne ci kaw suuf. Occasion bu rëy la ci moom ngir mu détourner nit ñi, indi leen ci ay caaxaan ak fo ak jëf lépp lu wuuteeg li Yàlla bëgg. Ba tax na ci njabootu Xaabil gi la jaare woon, nekk seen associé, dooleel leen, def leen ñu nekk ñu puissant. Mu waral kuréelu seytaane yi dañuy mën a am doole lool ci saahir boo koy xool, ndeysaan. Waaye xamal ne fu ñu amee doole, yàgg yàgg dëgg mooy ñëw daal di koy nësaxal, te dëgg gi mooy dëggu Yàlla gi. Noonu nag Xaabil génn àdduna, Sisa génn àdduna, sëtam Idris tamit génn àdduna, di yonent bi mujj ci jamono boobu bi mujjee wàcc. Waaye yonentu amaatul woon. Jamonoy dox, ñu nekk ci caaxaan gi, seytaan yi ëpp doole, xeetuk maam Aadama ne ci lëndëm googu ba tàmbalee di fal buur ci seen biir. Maanaam daal ñuy tànn ci njabootu Xaabil gi ay sëtam ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk buur te ñoom ñooy yilif àdduna bi. Xaabil mi reyoon Xaabil dafa amoon benn doomam boo xam ne dafa amoon doom mu nekkoon ku jiite woon mbooloo ma, ñu daan ko wax Tawbil. Tawbil amoon doom bu tudd Jiijit. Jiijit nekkoon kilifa, yilifoon njaboot gi yépp. Jiijit moomu nag wax nañ ne moo am doom bi ñëkk a nekk buur bi nga xam ne ku puissant la woon, ñu doon ko wax Darmasil. Darmasil moomu nag ci jamono moo yilifoon ñépp ñu ne woon ci kaw suuf, nga xam ne njabootu Aadama gépp moom moo ko yilifoon. Te moom Darmasil boobu dafa nekkoon ab kàccoor, ab kéefër, koo xam ne daal ku doy waar la. Buur la bu puissant woon, waaye wax nañ ne ku bari woon xel mu rëy la yoroon ak xam-xam, ndax seytaane dafa associé woon ak moom ba tax na mu xamoon lu bari. Moom buur boobu di Darmasil, moom moo njëkk a créé li ñuy wax sàngara, maanaam vin yi naan muy sàngara, moo ko njëkk a créé. Moo njëkk a jël raisin, digle ñu convertir ko, nal ko, def ko mu nekk li nga xam ne mooy vin, ay sàngara ñu koy naan di màndi. Moo ko njëkk a créé. Bi àdduna sosoo loolu amul woon, waaye moom mooy ki ko créé, te lépp xam-xamu seytaane bi nekkoon ci moom la. Moom Darmasil moomu wax nañ ne moo njëkk a créé li di musique, mooy instrument. Moo njëkk a digle ñuy jël ay weñ ak i ndënd ak i tabala ak i xeeti riit yi di ko jëfandikoo ay tëgg, muy génne ay yëngu-yëngu yoo xam ne dafay xirtal nit ñi ñuy jug di yëngatu. Maanaam daal moo njëkk a créé lii di instrument musique ak li nga xam ne mooy fecc. Moom Darmasil boobu nekkoon ku réyoon, ku nguuram amoon doole lool lool, ku puissant woon. Wax nañ ne li daloon buur bu kàccoore boobu di Namrud ak Firawna daf koo dal, mooy dafa am kenn ci njabarkat yi ko doon seetal ne ko nguur gii de, sa nguur gu màgg gii, li koy jeexal, li koy tas, li koy éliminer, xale bi nga xam ne moo ko war a def, moo war a jeexal sa nguur gii, ci at mi lay juddu. Ba mu waxee loolu Darmasi nag, Darmasi daal di digal ni ko Firawna defee woon ak Namrud, digal ay nitam Digal ñi nga xam ne itam ñooy ay jegeñaale, maanaam ay soldaaram wala yu ni mel, ñuy rey bépp xale boo xam ne juddu na ci at mooma, rawatina mu nekk xale bu góor. Ca at mooma nag wax nañ ne ca la jenn jëmm juddu, jëmm joo xam ne moo ngi tuddoon Abdul Xafuur. Abdul Xafuur moomu dafa nekkoon jëmm joo xam ne bi mu ganee àdduna, yaayam daf ko dem nëbb ci benn doj, ndax bëggul woon Darmasi yi gis ko wala ay soldaaram gis ko. Nga xam ne ëmbam bi dafa nëbbu, feeñul. Moom Abdul Xafoor moomu nag mën nañ ne moom mooy yonentu Yàlla Noo alayhi salaam. Li tax mu tudd Noo te turam dëgg di Abdul Xafoor lañ ko daan woowee ci seen làkk ñoom, mooy jaam bi ñu jéggal, mooy turam ci seen làkk. Waaye lu tax mu tudd Noo ak lan moo wun Noo gi, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah. Waaye Abdul Xafoor moomu tamuy Seydina Nooxin, bi mu gënee àdduna yaayam daf ko nëbb ca xunt wa. Moom mu ngi gane àdduna 2000 at ginnaaw Seydina Adam, maanaam 2000 ans la fi la gane àdduna ginnaaw bi Seydina Adam ñëwee ba dem mat 2000 ans, maanaam 2000 at ci la Nooxin ñëw. Kon yonentu Yàlla Nooxin, Seydina Adam rawee na ko fi 2000 at. Nooxin dafa amoon benn doomu Seydina Idris bu tuddoon Mustaxlax. Mustaxlax moo jur Laamit, Laamit moo jur Seydina Nooxin alayhi salaam. Kon Seydina Nooxin ñaar ñoo dox digganteem ak Seydina Idris ma nga xam ne sëtu Sixsa mi nga xam ne moo nekkoon caatu Seydina Adam la woon. Kon moom Seydina Nooxin mën nañ ne sëtu direct la ci ki nga xam ne mooy Sixsa, waaye nekkul sëtu direct itam, maanaam nekkul ki nga xam ne bokk na ci ñoom Xaabil. Kon sunu borom daf leen a programmé, ndax Laamit ak Mustaxlax ñoom ñaar ñoo dox diggante Seydina Idris ak Seydina Nooxin alayhi salaam. Moo ngi gën a àdduna 2000 ginnaaw bi Seydina Adam alayhi salaam wuy jee boromam. Noonu nag la daal di nekkee ca xuntu wa, yaay ja làq ko fa. Wax nañ ne ba ko fa yaay ja làqee bàyyi ko fa, ñemeetu faa dem. Moom yaay ja ñemewu faa dem. La tax mooy da doon bañ dafa jaabante ñu gis ko, daal di koy booleeg buur bi, buur bi rey xale bi, reyaale yaay ji. Ba tax na yaay ja ba mu fa bàyyee Seydina Nooxin alayhi salaam mu nekk ab liir bu tooy xepp ci biir xuntu wa, xale ba nar faa nekk ca tumuranke, yaay ja jaaxle. Sunu borom tabaraka wa taala dafa daal di yebal Seydina Jibril, moom borom bu màgg bi, yebal Seydina Jibril alayhi salaam muy ñëw ci ka nga xam ne mooy yonentu Yàlla Nooxin, di ko sexal baaraamam, baaraam ba di génne meew mu neex. Seydina Nooxin alayhi salaam di ca nàmp ba ni mu dëgëree. Wax nañ ne meew moomu Seydina Nooxin daan nàmp ca ba mu nekkee tànk, bari na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne looloo tax mu dund 1000 at. Seydina Nooxin wax nañ ne dund na 1000 at, maanaam 1000 ans. 1000 at yooyu mu dund nag, bu leen jàpp ne moom la ñu fekkal jamono ñëpp dund, déedéet, moom rek moo dund 1000 at, ndax moom moo bindoo noonu, moom la Yàlla defal mu mel noonu. Donte ne jamono jooju nag nit ñi daan nañ dund ba 500 at, waaye daawuñ àgg 1000, waaye moom àggoon na 1000. Moo tax na moom Seydina Nooxin fekkante na feek génération yu baree bare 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 bare, ndax buur boobu nga xam ne mooy buur bu kàccoore boobu nga xam ne mooy Darmasil faatu na bàyyi fi Seydina Nooxin, ndax doomam ji ko wuutu nga xam ne moom mooy Fawbil, Taqarus moo ko wuutu. Taqarus boobu di buur bu kàccoore boobu, wax nañ ne ci jamonoom la Seydina Nooxin alayhi salaam fekkante woon ak mbënn ma amoon, te loolu dina ñëw ca kanam. Maanaam mooy buur bi mujj ci buur yi fekkanteeg Seydina Nooxin alayhi salaam, mooy Taqarus moom nga xam ne Fawmil moo ko jur. Fawmil Darmasil moo ko jur. Darmasil nag mooy buur bi nga xam ne bi Seydina Nooxin alayhi salaam di gane àdduna moom la fi fekk, te mu doon rey xale yépp, waaye mënut doon a xam Seydina Nooxin fan la nekk, kumpala woon ci moom, ndax ni ko wala fi waxee, Garab gi nar a nekk pénc, lawbe du ko gis ba ko yett. Kon noonu la Seydina Noohin daal di màggee, nekk ca dëkk ba. Léegi nag làqatootul, yaayam génne na ko. Moom Seydina Noohin muy dox di ànd ak nit ña. Màgg na, kenn mënul xam ban at la juddu, bay xam ndax at ma ñu tere woon ku fa juddu, at moom la juddu wala déet. Ba tax na ma ngay dox di ànd ak nit ñi, di liggéey, di def lépp loo xam ne activité la. Nit ñi xam nañ ko xàmmee, xam ne doomu diw la, waaye dañ ko xeeboon loolu ndax mu nekkoon ko xeebu. Muy dund ci loolu ak maanute ak dal ak du dugg ci dara lu yoonam nekk, lu yoonam newul du ca dugg. Noonu la Seydina Noohin alayhi salaam màggee ba am 200 at. Booba jamono 200 at nit mën na ko am sax te du màgget, ndax wér gi yaram gi ak raasu nit ñooñu wax dañoo xaw a wuute ak sunu raas yi nga xam ne kenn wératul. Noonu nag bi Seydina Noohin dundee lu tollook 200 at nag, ci la 200 ans, ci la Seydina Jibril alayhi salaam daal di ñëw ci moom. Ba mu ñëwee nag, daal di ne ko: "Ah, yow Noox, yow Abdul Xafuur, sunu Borom tabaaraka wa taala digal na la ngir nga nekk ab yonentu, waaye ngir nga woote woote bi Yàlla bi nga xam ne mooy tawxiid, laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom rek mooy buur, deesu ko bokkaale, jaamu ko mooy dëgg, ñàkk jaamu ko mooy fen, kooku mooy Yàlla." Dal di koy digle nag ne ko woote bi boo koy wootee, na nga ko woote ca bisu feet ga, maanaam feet bi nga xam ne mooy feetu seytaane ba waa dëkk ba di def, te buur ba di Darmasin moo koy jiite. Nu ñu leen ko waxee woon, buur bu puissant la woon, ku kàccoore la woon. Loolu nag nar a nekk nag lu yéeme, ndax ku mel ni Darmasil ak gàngooram, ku xeebu ca saayir, ku mel ni Noohin ñëw taxaw ca seen kanam ne daf leen di woo ci Yàlla, loolu dana nekk lu doy waar, waaye dana nekk itam lu yéeme yéeme. Waaye ab yonent bu Yàlla kat, bu ko sunu Borom joxee ndigal, dafay sàmm ndigal ga ngir matale ab wooteem. Borom xam-xam yi bari na ñu ci wax ne Noohin alayhi salaam, bi ko sunu Borom joxee ndigal la, tiitoon na loolu ngir woote ci kanamu buur boobu, waaye dafa ñaanoon sunu Borom mu dëgëral ko ngir mu mën a woote, woote bi mën a jotale ci mbooloo mi yépp, ndax mbooloo mu bari moo xam ne àdduna lañ nga taxaw ci seen biir di yuuxu di wax ba sa wax ba àgg fu nit toll mën koo dégg, loola nekk woon lu yomb. Waaye wax nañ ne bi muy ñaan Yàlla, daf ko ñaan ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Muhammad mi mujj ci yonent yi, ci barkeem la ko ñaan. Am nañu wax loolu. Noonu nag bi Seydina Noohin alayhi salaam daldi ñëwee ci bisu feet ba, nit ña tàmbali di fecc, sàngara sa di dàqante, ñi tëgg di misik di wëy, mbooloo ma bari lool. Seydina Noohin daldi taxaw ca digg ba rek, daldi yuuxu comme ni ko Alxuraanu Karim bu tedd ba nettalee: Bismillahi rahmani rahim. Inna arsalna Nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yaatiyahum al-adaabu al-alim. Yaa qawmi inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha wattaquuhu wa ati'uuni yaghfir lakum min zunubikum. Sadaqa Allahu al-azim.
Sunu Borom tabaaraka wa taala ne yónni nañu Nooxan ci ay nitam, mu daldi leen woo: "Yéen nit ñi, man ab yonentub Yàlla bu bér laa, bu leer, boo xam ne dama war a jotale wooteb Yàlla bi. Maa ngi leen di woo ci ngeen jaamu Yàlla te ngeen ragal ko te ngeen topp ma. Bu ngeen ko defee, Yàlla dana leen jéggal seeni bakkaar," ak yeneen ya ca topp ba ila aaxir aaya. Bi Seydina Noohin alayhi salaam waxee loolu, wax ja dafa mel ni gaynde gu wax gu xiiru ci kanamu ay muus. Yàlla dugal tiitaange ci xolu nit ñépp, feet ga daldi tas, ñépp daldi fëx, mbooloo ya jaar gauche, jaar droite, kenn xàmmeetul moroomam, ba ci buur ba kàccoor ba di Darmasil.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Allahu akbar, ndeysaan. Oh, mbooloo mi, maa ngi jéggalu de, dagguma, dagguma, dagguma. Fi mu yem nii dafa am lu ma bëgg mu leeral ko balaa ñuy continuer. Waaw, dafa am lu ma bëgg rek imaam leeral ñu ko balaa muy continuer, ndax fi mu yem nii neex na. Fi nga teg sa baaram, teg ko foofu. Waaw, imaam moom, yow moom fi mu toll nii, ah, wax dëgg Yàlla de, yow rek a jar a topp de, ku la topp de du réer. Caw, jërëjëf. Léegi dama bëgg xam mooy Nooxin, lan moo tax mu tudd Nooxin te Abdou Xafoor la tudd, maanaam lan moo xew ci diggante bi? Loolu rek laa bëgg nga leeral ma ko, imaam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Modou. Seydina Noohin alayhi salaam, nu ma la ko waxee woon, kon naa teg sama loxo fi nga xam ne mooy fi mu wootee ba mbooloo mi tasaaroo, lan moo xew après. Dinaa teg sama baaraam foofu, waaye ma leeral leen Seydina Noohin alayhi salaam moom li tax mu tudd Noox, ñu daan ko woowee Noox ci aw nitam, te mu tuddoon Abdul Xafuur. Noox la muy tekki ci aw nitam mooy onkukat ba, kuy onk naan mm, mm. Ndax ñaari façon onk dafa am: dafa am onk naqar ak onk métit. Onk métit day gudd, day yàgg, ndax danga naan mm. Waaye bu dee naqar la, danga naan mm, mm, di onku onku naqar. Onku naqar boobu nag, wax nañ ne diiru dundam, 1000 ans yi mu dund yépp, 1000 at yépp, daan na ci faral di onk onk yu bari ba nit ña tuddee ko onkukat ba. La waral onk boobu nag mooy dafa am bis Seydina Noohin alayhi salaam di doxantu ba mu yàgg, daal di romb benn xaj boo xam ne dafa handicapé. Xoolal xaj ni nuñ ko suufeelee ci jaahir. Booy xas nit sax di ko xamal ne ko amoo njëriñ, danga naan ko yaa ñàkk njëriñ ni xaj bu gumba. Sunu mag ñi daan nañ ko faral di xasee, muy xasum wolof. Waaye loolu dëppoowul ak li Yàlla di bëgg a dégg, ndax Yàlla kat dafa mel ni mboolem ay mbindeefam yépp a màgg, ñun nag la ci gën a teral. Waaye ni mu defaree nit, amaana noonu la defaree coono yi mu daj ci bi muy defar nit. Mën naa am coono yooyu la daj ci bi muy defar xaj wala muus wala sax melentaan. Amaana sax boo xoolee mën naa am melentaan moo gën a difficile sax ci defar nit. Kon ñëpp Yàlla moo leen defar. Kon koo ci xeeb, Yàlla nga xeeb, koo ci saboote, Yàlla nga saboote. Yàlla nag daf ciy jàngale jàngale gu am solo. Sama gaay yi, yéen mbooloo mi, déglu leen bu baax phrase bi ma leen di nettali ci xissa bi. Noonu dafa romb benn xaj boo xam ne dafa handicapé. Xaj bi dafa ñaaw ba ñëpp dañ koy daw. Xaj ba day nëbbatu sax, ndax xam na ne nit ñi dañ koy daw, bëggul kenn gis ko. Ñaari tànk la am, gémmiñ nga am benn xaaj ba noppi mu am bindin bu ñaaw. Nooxan ba mu ko rombee ba gis ko, moom Abdul Xafuur daal di ne: "Hee, xaj bee ka ñaaw." Daal di koy wax ci xelam. Ci xelam la ko wax, wax ko ci gémmiñam. Waaye bi mu ko waxee ci xelam, xaj ba mbindeefum Yàlla la, daal di koy tontu ne ko: "Yow noo, yow day, yow Abdul Xafuur, yow day def nga lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Yàlla nga la bind bind bu rafet, nga nekk ku baax ku tedd. Man Yàlla bind ma bind bi mu ma bind, nga bàyyi fi bind bi la Yàlla bind, ñëw di ma xas ci ni ma Yàlla bindee. Ne la wóor ne xasoo ma, Yàlla mi la bind bind ma. Te bu ma neexoon, bu doon maa bind sama bopp, dinaa rafet lool, waaye Yàlla ma bind melal ma nii. Kon Yàlla nga xas, waaye man xasoo ma." Wax jooja dugg ko, jàpp xolam ak xelam. Wax jooju, wax nañ ni ci diiru dundam moom Seydina Noohin, wax jooju daf koo naqari.
Ba tax na fu mu tollu di ko onk, di ko onk, onk yu métti. Te lu nu mel daloon na Seydina Jibril alayhi salaam bi ko Yàlla teralee, jox ko garaat yu kawe. Yàlla di ko natt ba xam garaat yi mu ko jox ak màgg gi mu màgg ak rëy gi mu rëy, ba xam yëg na ci boppam wala yëgu ci boppam. Mu daldi na ko wàccal ca suuf, maanaam ca teer ba, nga wër fa mboolem mbindeef yi mu fa bind, nga xool loo xam ne jàpp nga ne yow yaa ko gën, nga andil ma ko. Mu insisté, sunu Boroom daal di koy jox ndigal ne ko: "Demal, man maa la jox ndigal." Seydina Jibril alayhi salaam ci màggaayam, ci xëf ak xippi agsi na ci teer bi, maanaam tëf rek mu agsi, maanaam ab gaawaayu naawaayam foo ko natt weesu na ko, moo gën a gaaw melax. Fa tabaarakallahu ahsana xaaliqiin. Noonu Seydina Jibril daal di naaw naaw bu gaaw ne cëpp ci kaw suuf, daal di xool, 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 lu mu gis rek jàpp ne loolu ñemewu ko laal, ndax li kat Yàlla bind na ko bind bu jaar yoon. Mu xool lu mu romb muy dund, am picc, bu ko xoolee daal ne: "Ah, li de su ma ko jëlee wóor, Yàlla mën naa am daf ma ciy nattu. Picc mi kat xaw ma ndax mën naa ko gënam déet." Lu mu xool rek bàyyi ba dem ba war a dem nag, daal di yem ci benn xaj boo xam ne dafa dee ba médd. Seydina Jibril daal di xool xaj bi ba mu yàgg, xelam ne ci ne xaj bi moom comme dee na, medd na, amatul njariñ, jàpp naa ne lii la ma Yàlla doon junju. Daal di jël xaj bi. Bi mu demee ba tàmbali bëgg a naaw rek, xelam dem ne Yàlla kat ku màgg la te day doxee sañ-sañam ak coobareem, te Yàlla ku baax la te ku fonk ay mbindeefam lañ. Kon tee ma fee ba lii rek wóoru de. Xelam daal di ñaaw, mu bàyyi fa xaj ba. Ba mu dellu see ci borom ba, daal di wax borom bi ne ko: "Man de wër naa ba sonn, waaye gisuma dara, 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 dara lu ma gën."